A baax a baax. Ci li ñu weesu lépp lépp lépp.
Rawatina ci jamono ji.
Rawatina ci jamono ji ñu toll.
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ci taxawaay bi ci lépp.
Ci taxawaay bi ci lépp.
Rawatina ci nag.
Rawatina ci nag.
Ci taxawaay bi ngeen mujjee taxawee.
Mu ne ci rawatina taxawaay bi ngeen mujjee taxawee.
Ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi.
Ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi.
Liggéey bi rekk fi nekk.
Liggéey bi rek moo fi nekk.
Te loolu dara jiitu ko ci.
Loolu dara jiitu ko ci liggéey bi.
Sàmmal ko barabam bii.
Sàmmal ko barabam bii.
Lépp lu fi bëggul lu bon la.
Ci lépp lu fi bëggul lu bon la.
Ngeen nekk ci, ngeen taxaw taxawaay bi ngeen ci taxaw.
Ngeen nekk ci taxaw ci taxawaay bii ngeen ci taxaw.
Sàmmal ko ko, sàmmal ko ko.
Sàmmal ko ko.
Fas yéene ko sàmmal ba faw.
Fas yéene koo sàmmal ba faw.
Loolu foofu la liggéey bi tàmbalee.
Mu ne loolu foofu la liggéey bi tàmbalee.
Kon nag cant gi moom.
Kon nag cant gi moom.
Li ngeen weesu lépp ak cant.
Mu ne li ngeen weesu lépp ak cant la.
Kon nag ñoo ngi yeesal bu baax.
Mu ne kon ñoo ngi koy yeesal bu baax a baax.
Di leen gërëm bu baax a baax.
Di leen gërëm bu baax a baax.
Di leen gën a seereel sama jaay, sama yeesal sama jaay.
Di leen gën a seereel yeesal sama jaayante.
Jaayante gi may jaay, gi may jaayante, non bu ma noyyi.
Mu ne jaayante gi may jaayante, nooyi gi ma noyyi.
Maa ngi leen koy seereel.
Mi ngi leen koy seereel.
Di leen gën a feddali, di leen gën a xamal ne maa ngi gën a feddali sama laxasaay.
Mi ngi leen di gën a xamal ne mi ngi gën a feddali ay laxasaayam.
Fas yéene ko ak gën a ànd ak yéen.
Fas yéene ko gën a ànd ak yéen.
Lu sax dàkk nag.
Sax dàkk nag ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Kon jërë ngeen jëf.
Mu ne kon jërë ngeen jëf.
La ca des nag.
La ca des nag.
Moo di dolli rek.
Moo di dolli rek.
Ndigal li.
Ndigal li.
Loolu yi ngeen, ndigal loolu yi ngeen amoon.
Mu ne ndigal loolee ngeen amoon.
Ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi.
Ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi.
Tey jii ngeen ko gën a am.
Tey jii ngeen ko gën a am. Dañ leen koy yeesalal rek.
Gën leen ci jox ndigal.
Gën leen cee jox ndigal.
Dëkk bi moom.
Dëkk bi moom.
Nan ko sàmmal.
Malick ak ñu ngi leen baaxal.
Lépp loo xam
Maa sax Heureusement sax dindi ay
bëgg ko fi.
Nan ko sàmmee suñu
parce que débat bi sa kan
Lépp nag.
Saagay nday am sote dindu.
Sàmmin wi nag.
Ma xar yi waxoon naa ko dur man mul ñi
Dañu koy sàmmee noo xam ne.
Dañ koy sàmmee noo xam ne.
Ci plateau ñoom laa war a wala si ñoom.
Duñ ci jël. Loolu mooy lan?
Ñooy seen war a xool man daal.
Lépp lu ngeen gis ci dëkk lu leen neexul.
Ak déontologie yaa nga xamul ñii dañ faa Wala lu mu te man li warul maanaam nga nekk plateau man Waxuma ñaar ñi parce que ñaar
Mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul. Xel. Mu ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin, loolu seen
kenn ci ñoom ñàkk fulla ba ak nit en direct, kii naan sa baay, kii naan ñu plus de ay minutes cinq jokkalante seen respect sa bopp.
Mu ne la ca dolli
Man dama jàpp ne am na ko lii bax Sa soxna, sa jur, say papa wala bokk Ñu ngi lay ngay nangu di def lii ci genre nit nga ndax Laax day soow soow taneb laax dem gën a fa dem nga gis la te mu nar a nga may diriger débat bu jar La yow nga fay génn ku nekk Sañ na ko sañ na la poussé bu ko sañul ne lu la ne li c'est Forcément da nga ko li muy tekki mooy ñoom ñaar ñi dajee ci noonu am mais ki débat bi mu wurta man mu
Mu ne ni ngeen baax mooy seen jikko. Bu leen xeeb dara. Tuuti tuuti. Ci yar ak teggin. Lu mu rëy rëy na ci yar. Lépp day Yeesalal ndigal li. Lépp lu ngeen gis. Mu ne gënalul borom dëkk. Lu mu bëggul la. Ci nii ma leen ko
toogee ne kenn ku nekk naan sa yaay, yow sa jëm yow yaay responsable tout te dafa weer Wala ñuy wax ju ñàkk sa Kanamu plateau yi neex.
Bu dee loo xam ne ko suul baa ñu taal ko. Nañ ko defee. Na ngeen ko daan defee rek.
Boo ko roy Kenn dootu wax ju ja soo wax ki réalisateur ne ko fa coupé bi tamit dugalal te wala leen dootu leen gis waru leen seetaan ne cel koy naan sa yaay ba kenn di fali da ay saaga am na ci di saaga noo jóg xeex fa yàq seen mbaa ñu toj Loolu lépp yéen yore responsabilité bu ko def
Defe naa ne noonu ngeen ko daan defee. Moo di yedd. Moom.
Ay rek ay nit
Yedd ko.
Ci propos tamit def moo li dana dugg ci dem li ko seetaan lii di doo xeetu débat la ban xeetu débat te et puis part nag ñoom ñu koy internet dañuy xool ñaar fuñ par exemple kii après parce que xool Ñaar ñoo xam ne di ñu doy waar mu lii ko la Pour am ay nombre ñoom ñu loolu su leen comme ni mbëri làmb yi daas Père Bécaye nekk ci nga xawaay bale kii waa fee naa fexe jaxase leen.
Mooy mu xam la Sëriñ bi lu Yàlla bëggul. Bëgg ko. Ngeen yedd ko ca Wóor ne am na Am na
Tension bi gën a
Ngeen laabire ko.
Loo nekk di Def lii nag bam Dëgg dëgg lu régulariser mi lu Maanaam ñu xam ñi mën ak ñi mënut.
Digal ko lu baax. Mu góorgóorlu. Te xam ne lu baax.
Journaliste mosoon naa ci débat, mosoon naa ci waxu ay jamono.
La ciy seen ko mu dem seen liggéey.
Loolu war a xam Ñi invité tooy xam loolu, waaye dañ ko war a xam ndax nag créé dafa bëri.
Bu ñu ko defee duñu am tuuma. Daañu ko def muy sàmm dëkk bi. Dégg ngeen wax mu ne yéen ñu neex a waxal ngeen. Mu ne loolu moom xam naa ko. Ma tax defaru gi moo tax. Kon noonu dong la. Buñ ko defee rek duñ am tuuma. Te duñ am gàllankoor it ci liñ bëgg a def. Moom ngoog noonu rek la. Mu ne wax sax jartu dolli. Mu ne wax na lépp ba noppi. Mu ne seereel na la sama mbir. Mu ne seereel na leen ko. Mu ne daf koy ànd ak yéen rek. Mu ne loolu mi ngi ci rek. Mu ne ruuj gi dañ képp tax ko jëmm ji. Moom rek kay tax ma génne te bu boobaa dama koy gën a jëbbalewaat. Jërë ngeen jëf.